Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ndax li ñuy xeex moo yombul, te Ousmane Sonko wax na ko. Bis bu ñu amee ndam nag, ci laay masawu coono nit ñi, parce que nit sa réew dala war a jaral, nit sa réew dala war a jaral. Encore une fois, kon dama def lu dul di leen gën a soññ pour ngeen gën a daj coono, parce que tant que ñu ngi daj coono rek, li ñu bëgg dinañ ko am, incha Allah, yàgg-yàgg. Kon man du ma bokk ci ñuy masawu coono nit ñi. Peut-être nag mën naa juum, mais jàpp naa ni juum ma. Bis bu ñu demee ba am ndam, ba taxaw di ko feete, taxaw ku ci nekk yëkkati sa loxo ci kaw, bu boobaa nag laay soog a wax nit ñi massa leen coono, massa leen coono, massa leen coono. Mais chacun d'entre nous doit être conscient que ni dafa war a daj ay coono yu méttee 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 métti pour ñu am ndam. Ousmane Sonko, coono yi muy daj nii, du caagante ni sóoraale wu ko woon de, sóoraale na ko. Et il savait bien li muy dugg, xamoon na moom li muy affronter. Moo tax il était prêt à subir bépp coono boo xamante ni am na ci. Tey les grands leaders yi nga xamante ni tey ñu ngi leen di tudd ci kaw suuf, ñooñu bi ñuy dugg ci xeex de la libération bi ñu doon mëne, grands leaders yooyu yëpp nga tàmbalee ko tey ci ay Martin Luther King bay Nelson Mandela. Tey boo xoolee ñoom bi ñuy dugg ci mbir mi, xam nañ ni lii ay coono kese la, amul bànneex. Kon du ma masawu coono kenn, dañuy daj ay coono. Il faut que chacun d'entre nous soit prêt pour daj ay coono, parce que tant que dajuñu ay coono, rien, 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 rien lañ dul am ci ndam. Il faut que ñu daj ay coono, ku ci nekk daj ay coono, te ku ci nekk d'entre nous xam ni lii ngay xeex ni, bu fekkee ne yow da nga jàpp ne yow sa jëmm ji, yow mi koy xeex, yaa koy jariñoo, xamal ni tu passes totalement à côté. Il faut que ngeen xam ni lii ñuy xeex ni, ñi ko war a dundee, ñi ko war a jëfandikoo, ñooñu booy xoolee sax mooy xale yi nga xamante ni soit dañuy soog a juddu ren wala moo ñu juddoogul. Mais lii nii du pour ñun de, il faut que vous savez ça. Kon il faut que ñu am la mentalité wu di xeex ngir yeneen génération yi ñëw. Combat bi loolu la. Ñun dañoo ñëw ne dañuy sacrifier pour dindi fi li fi nekk, parce que gis nañ ñi ñu jiitu woon xeexaluñ ñu ko, gis nañ suñu ndey ak suñu bàyyi xeexaluñ ñu ko. Ñun ñu juddu màgg, gis, ràññee, xàmmee, am nit ku ñëw taxaw daal ne moom li xew ci réew mi yëpp pare na pour dékku lépp, ànd ak Sénégalais, libérer le peuple sénégalais. Ñu identifié wu suñu bopp ci moom, muy Ousmane Sonko, ànd ak moom coono gi. Kon il faut que nit ñi xam ni ñun ñuy xeex ni il faut ñu daj ay coono yu méttee métti pour ëllëg xale yi ñëw di dund bànneex. Parce que man toujours damay jël référence te damay jël exemple ci dëkk bii nii ñu nekk. Man dëkk bii ma nekk, nga xamante ne bi ma amee 15 ans ba léegi maa ngi fi. Dëkk bi mag yi ko xeex jëfandikoo ñu jëfandiku jëfandiku woo wuñu ko. Mag yi ko xeex, xeex ak Mussolini fii, jàpp Mussolini, un grand tyran, un grand dictateur, un criminel koo xamante ni comme Macky Sall la, ñu xeex ak moom fii, rey ko. Pour lan? Pour ëllëg ñi ñëw tey am fi jàmm, ba ñun ñu ñëw am fi jàmm. Il faut qu'on se pose la question, surtout nous immigrés: la moo tax dëkk yi nii ñu nekk di fi am teraanga, di fi am jàmm, di fi am loo xamante ne musuñu ko am suñu réew? Ñoom lan moo tax ñu am lii ba ñun ñu ñëw am fi lii? Kon magi dëkk bi bi ñu doon xeex, par exemple magu Italie bi, ñoom sóoraale woon nañu ñun étranger yi fi war a ñëw di fi tedd, di yóbbu suñu dëkk. Kon ñun ci niveau boobu la ñu war a toll. On doit se battre, on doit mouiller le maillot. Dañu war a joxe lépp lu ñu am, dañu war a joxe bépp énergie jusqu'à la dernière goutte de sang pour jëlee fi li nga xamante ni moo fi nekk. Kon man du ma masaw coono kenn. Vous devez affronter tous les coono yi ci am, parce que Ousmane Sonko, personne ne me dira que bi muy dugg si li xamul li ko ci fekk. Xam na ko boobu, moo tax mu ne combat bi li ci gën a sedd mooy dee. Kon nag xam na moom li muy affronter, xam na coono yi mu war a daj. Et je vous le répète, hier je l'ai dit à Bergamo, te yàgg naa ko wax te dama koy répéter. Gis ngeen Ousmane Sonko, nekkam président moo gën a yomb ci looy gis ci kaw suuf. Ki ne saw nuyu naa la, Fallou, maa ngi leen di nuyu. Bu ma paree, bu may tëj live, naa leen nuyu yéen ñëpp. Dama bëgg ku baax nga, ku nekk nga déglu ma ak xel, bañ ma dégloo ak xol. Nous patriotes, on doit arrêter d'agir avec le cœur. Ñun waruñu agir ak cœur, dañu war a agir ak xol, ak kii, ak bopp, cerveau. Ñun lépp lu ñuy def, Di agir par cerveau moo ñu ko may. Tey Ousmane Sonko mii, bu fekkonte ni bañ ko dàkkee woon impôt et domaine, damay remonter, bu fekkente ni bañ ko dàkkee woon impôt et domaine, dafa agiroon ak xol, kon heure bi kenn doo waxu Ousmane Sonko. Ndax bu doon agir ak xol, mën na def kat saata wala mu def musiba boo xamante ni dinañ ko jël collé ko loo xamante ni dañ ko ci tëj prison. Depuis booba, depuis bañ ko dàkkee impôt et domaine, bu ñu ko dàqee impôt et domaine, am na nu mu doon comporté woo, wala am na nu mu doon agiré, wala am na nu mu doon réactionné ak xolam, mën na def erreur boo xamante ni mën na ko dugal ci kaso ba tey ñun duñ ko xam. Il a été intelligent foofu. Biñ ko dàqee impôt et domaine, dafa boole li ko neex ak li ko naqar yépp, toog ne nag: ah, man jot na ma xool beneen stratégie boo xamante ni tey dinaa mën a continuer taxaw di waxal askan bi. Il faut qu'on remonte les choses. Ousmane Sonko daal di ñëw laaj baatu askan bi. Il faut que ngeen dawal seen mind des fois. Bi mu laajee baatu askan bi, askan bi jox ko baat, mu dem assemblée. Mu dem assemblée. Bi mu demee assemblée, foofu mooy waxukaay bi. Ñu ngi ko doon tere wax impôt et domaine, mu dem assemblée fa waxukaay bi nekk. Kon il faut ngeen remonter affaire yi. Te loolu xel moo koy def, loolu cerveau moo koy def, loolu xalaat, loolu gëm fi ngay gëm li ngay def moo koy def, loolu bëgg sa réew moo koy def. Parce que Ousmane Sonko bu agiroon ak xol, dem ci Macky Sall jamono booboo noonu, mooy bi ñu koy soog a génne, bi ñu koy soog a dàq impôt et domaine, mu dem ci gatsa gatsa. Kon boobu sànq nañ ko bu yàgg, te ñun tey duñ ko xam bay mën a xeex ba ñuy yóbbu Macky Sall ci situation boo xamante ni il est danaan day reporter élection yi ngir moom mu mën am lu mu bëgg. Kon nous, dans tous les cas, nous sommes gagnants. Ñun Pastef, Pastef dans tous les cas il est gagnant. Te teg ci Pastef a réussi tous ses combats avec Macky Sall. Il faut que ngeen xam loolu. Bi ñu demee ci loolu, mu nekk député, nekk député, nekk assemblée, di wax ak askan bi, di xeex, di gas, di gas, di gas, di gas, nit ñi di ko ci fekk si, ñuy ànd ak moom di gas, parti bi màgg, parti bi am doole, parti bi gën a stable, parti bi di gën a taxaw, ba ñu ñëw ci événement Adji Sarr yi. Événement Adji Sarr yi, Ousmane Sonko bu agirul woon ak xel, yaakaar ngeen ni kon yéen tey di ngeen ñëwaat fii taxaw fii ba léegi di xeex? Du ngeen ko def. Parce que bu agiroon ak xolam, lu muy def? Biñ ko jiiñee ne ko da nga def viol, nit ñi la rek police woo ko. Mais man bu doon man ñu jiiñ ma viol, man laa man bu doon man ñu jiiñ ma viol, mu wër ma ni violé wu ma, police bu ma woowee damay yàqamti dem pour setal sama dara, parce que dama naan man defuma dara, n'est-ce pas? Damay yàqamti dem pour yóbbu, pour ne man defuma dara, dem expliquer, yóbbu samay preuve. Ousmane Sonko bi ñu ko jiiñee viol, mu ne tak xam ni ci politique lañ nekk, xam ni moom deful dara, mu xam ni tey bu bousculer xolam, ànd ak xolam ak ngoram, daal di daw dem foofu noonu mooy ca section de recherche, dañ koy jàpp téye ko. Buñ ko téye, bu boobaa kan mooy taaw fii naan Ousmane Sonko deful? Ousmane Sonko bu doon bëri rek ñu jiñ ko viol, yóbbul ko convocation, mu dem fi nga xamante ne mooy section de recherche. Bu boobaa dañ koy jàpp nuj ne ko ci kaso bi. Bu boobaa kan mooy taxaw fii di indi ay preuve naan violé wul wala violé na? Il faut que les patriotes agissent avec le cerveau. Da ngeen war a màgg ci ay xel. Ngeen baal ma si ñu ma ko sañ a wax. Bàyyi tell na damm na, bàyyi tell ku nekk jug di wax gauche, di wax droite, te li ngay wax doo ko analyser, doo am foo koy teg. Man su ma meree dëgg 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 dëgg, du ma wax. Parce que li tax du ma wax mooy damay bañ a wax musiba. Da ngeen yaakaar ni li xew méttiwu ma. Li xew métti na ma, métti na Fallou mi live, métti na Issa Diène, métti na Akon, métti na keneen ak keneen. Mais bu nee dara dee bërët dal suñu kaw, ñun Pastef en tant que parti, damay toog analyser, xalaat lan moo waral lii, jël sama téléphone, am ay nit yoo xam dama leen woo ne leen lii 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 nan lañ ci war a def, ñu ne ma teg defal nii leen nii, wax leen lii ak lii ak lii, def leen nii ak nii ak nii. Démb buy affaire bi xëyee, bu ma génnoon saaga wala ma génn wax wax boo xam ne dañ ma fiy xeeb, wala ma génn wax loo xam ne parti bi santuma ko, après man maa ciy des. Te ñun dañu am parti, am leader boo xamante ne il est extraordinaire, am leader boo xamante ne c'est un stratège. Barki démb ak démb, vidéo yi mu fi génn teg ko fi, kan moo ko fi xalaatoon ci yéen? Kenn xalaate ko fi woon, du kenn. Il faut être à la hauteur de notre leader. Ñun Ousmane Sonko ni muy doxee, ñun fi mu ne nii patriote bu nekk war nga mën a def li muy def quoi. Ousmane Sonko li muy def nii ak stratégie yi muy teg, ñun ñii ku ci nekk war nga ko mën a def, parce que ormaay ñun ñëpp ku ci nekk xam nga kan mooy Macky Sall. Te sama papa dafa mën a wax naan ki nga xam jikkoom moo neex a nekkal. Nit boo xamee jikkoom day neex a nekkal, ndax da ngay xam kii fan nga koy jaar. Est-ce que yéen a may dégg? Li xew nag neexul kenn, mais nag dañ ciy dem ak cerveau, dem ci ak ay stratégie. Pastef bañ koy sos, ñett xaw ma ñeenti nit ñoo sos Pastef. Dëgg loolu dëgg. Bi ñu sosee Pastef, musuñu yaakaar ni fii dina fi yegg. Grand bi maa lay ziar. Waaw, après naa ko la. Ok, bi ñu sosee Pastef, Kenn mësul xalaat ni Pastef dina yegg si fii. Dañ ne un petit groupe restreint lañ wax ñoo ko sos. Biñ ko sosee, ñu dem jëli Ousmane Sonko. Mais ña ko sos tey ba Pastef yegg si fii, ñun dañ leen amee njukkal, parce que ñoom dañoo jëlee affaire bi ci zéro, indi ko ba fii nii, ba ñun ñëpp tey ñu mën ci adhérer. Mais dañu woon dëgg ba ñun ñi tey ñëpp ku ci nekk taxaw di mën a wax, ñu lay déglu. Ñaata waxkat la Pastef créé? Ñaata nit yoo xamante ni ay super intellectuel la Pastef créé? Ñaata nit, ñaata doomu aadama tey ñoo tax Pastef tax tey fu ñu dem ñu jox leen cër, fu ñu dem ñu jox leen respect? Man àdduna léegi fu ma neex ma dem sans ma yor xaalis, àdduna fu ma neex ma dem sans ma bañ fa xam kenn, parce que xam naa ne bu ma demee dinaa fa fekk patriote yi. Kon loolu Pastef moo ko liggéey, loolu Ousmane Sonko moo ko liggéey. Il faut que ngeen comprendre loolu. Gis nga saaga yi ak yenn wax yi ñaaw yi, jaru ko, c'est pas nous. Ñun li ñu ñor mooy jëlee fi Macky Sall, te en aucun cas dañ ko fiy jëlee. Man loolu laa gëm, barki alxuraanu karim, loolu laa gëm. Macky Sall dina fi jóge, Sénégal dina baax, parce que Ousmane Sonko ci loolu la ñu woo. Sénégal dina baax, Macky Sall dina fi jóge. Le Sénégal va changer par A ou B, par A ou B. Sénégal, incha Allahu rabbi, dina changer bu soobee Yàlla. Léegi nag li ma si bëgg a dolli mooy li ñu war a xam mooy Pastef, fulla, fayda, jub, dëggu, stratégie moo ko indi fii mu nekk, ak vision moo ko indi fii mu nekk. Il faut que ngeen comprendre loolu. Tey bu ma retourné, Ousmane Sonko, buñ ko yónnee woon lettre de convocation ci dossier Adji Sarr, mu jug bëgg a dem laver honneur am, bëgg a sauver honneur am comme ñeneen ñi niñ koy defee, daal di dem section de recherche, ñu jàpp ko téye. Avant muy def conférence de presse ba, kan mooy xam ni def na wala deful? Dafa ne tekk, woo ñi mu war a woo, toog waxtaan ak ñoom. Ñu ne ko stratégie yi ngay def nii ak nii ak nii, woote ay réunion gauche droite, ni mu war a déglu mu déglu leen. Ñu ne ko da ngay woote conférence de presse. Boo wootee conférence de presse, dem nga fa, assumé ni dem nga fa, la nga fa doon wuti léegi-léegi li mu génn wax wax ji mu leer naññ ci bopp ñëpp. Gars yi taxaw ne kon kii kon duñu taxaw ñu koy sànq. Mais il faut qu'on tourne en arrière, gars yi di jëlaat cassette yi. Période mel ni bu amee, da ngay jël cassette yi nga xamante ni ñoo passé, nga dégluwaat ko, toogaat xool li nga xamante ni tey fa lañ jóge ak fii nii lañ nekk si. Mais li gën a bon te Macky Sall ci loolu la ñu bëgg a yóbbu mooy agir ak xol. Macky Sall, kuy agir ak xol ak moom doo am ndam. Billahi wallahi wa taala, waxuma Macky Sall rek, mais militant APR bi gën a ndaw, militant APR bi gën a ndaw, booy agir ak moom ak xol, dalay sànq, dalay dugal ci musiba, dalay sànq, dalay dugal ci musiba. Tey àdduna yëpp ànduñu ci lii Macky Sall def, kenn àndu si. Mais nag léegi da ngeen war a xam ne xeex bi du xeex, dul xeexu Pastef, nekk dul xeexu Pastef, xeexu Sénégal la, xeexu le peuple sénégalais la. Pastef la mu waroon def mooy samp na parti boo xamante ni li ko tax a jug mooy xeex lu bon li nga xamante ni moo sànq askan bi. Li ko tax a jug mooy xeex lu bon li nga xamante ni moo indi Sénégal ci gudde gi la. Bi mu ko sampee, woo ci Sénégalais yi, Sénégalais yi dégg loolu, déglu Ousmane Sonko, ñu ànd ak moom, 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 ba ñëw ba ne léegi dañu war a dem élection. Macky ne repoussé na élection yi. Kan moo moom élection yi? Élection yi, Sénégalais yi ñoo ko moom. C'est le peuple sénégalais ñoo moom élection yi. Pastef moomul élection yi. Te ñëpp xam nañ ni li waral repousse élection yi, ñu repoussé ko, mooy ça veut dire que ni bëgguñu Bassirou Diomaye bokk ci élection yi, parce que xam nañu ñoom perte nañ élection yi au premier tour, teguñu ko fenn. Léegi nag li fi des mooy taxawaay boo xamante ni peuple bi moo ko war a am. Ousmane Sonko, maanaam nekkam président moo gën a yomb ci looy gis ci àdduna. Barke alxuraanu karim, Ousmane Sonko bu ko neexoon suba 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 mu nekk président de la République. Déglu leen bu baax lii ma leen di wax. Ousmane Sonko su ko neexoon suba, ak électorat bi mu téye ci loxoom, bu ko neexoon suba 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 suba, bu ñu xëyee mooy nekk président de la République. Laaj leen ma ndax lan. Da ngeen may laaj grand ndax lan, ma expliquer leen ko. Ku nekk nga toog nga xalaat li mu wax ndax am dëgg la wala dëgg. Ousmane Sonko dañoo dem élection, mu jël troisième avec 15 %. Ñu xam ni kii doole ji fii ak 2024 day gën a yëg. Ñu teg ko ay coono yu nekk, muy esquiver, muy esquiver ba yegg si fii. Waa léegi kiñ ne yow doo bokk élection, mais ça veut dire que ni mooy boo bokkee élection yi da nga koy gagné, n'est-ce pas? Dëgg la dëgg. Kiñ ne sa poulain du bokk, mooy ça veut dire que ni sa poulain bu bokkee dañ koy gagné, n'est-ce pas? Waa léegi kon kooku nekkam président yombul. Ousmane Sonko suba suba bu ko neexoon nekk président, ndax xam nga lu tax? Ousmane Sonko bu nangoo li Macky Sall bëgg, déglu leen ma bu baax, Ousmane Sonko bu nangoon li Macky Sall bëgg, nangu li système bi bëgg, nangu li France bëgg, suba suba day nekk président. Suba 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 kon day nekk président. Xanaa du ngeen ma ne damay fen. Ma ne Ousmane Sonko su nangoon li Macky Sall bëgg, nangu li nga xamante ni moom la système bi bëgg, nangu li nga xamante ni moom la Français yi bëgg ak occidentaux yi nga xamante ni tey ñooy muucu deretu askan bi, ñooy sàcc les ressources naturelles de notre pays, bu ko nangoon, suba suba day nekk président. Lan ngeen yaakaar ni Macky Sall du yónnee di dem, du yónnee di dem di négocier ak Ousmane Sonko ci kaso bi? Lan ngay yaakaar? Lan ngeen yaakaar? Macky Sall bëggul dem toog gisante ak Ousmane Sonko. Xam ngeen loolu. Macky Sall pour yéen bëggul di dem di gisante ak Ousmane Sonko, ndax xam na ni moo téye électorat dëkk bi. Le Sénégal ne se fera jamais sans Pastef. Il faut que loolu ngeen xam ko. Jamais, au plus grand jamais, le Sénégal ne se fera sans Pastef. Mënul nekk. Réew mi, avenir u Sénégal, li ko dalee tey jëm yombal xiyaam, nit mënatu koo def te boolewu ci Pastef. Kon moo tax ma ni leen Macky Sall, Ousmane Sonko su ko neexoon suba suba mu nekk président, ndax su nangoo négociation yi Macky Sall bëgg à sa faveur, moom Macky Sall nangu li système bi bëgg, mooy nañ doon doxalee démb ak bërki démb ba suñ joon Yàlla tey ji ba dugg ci guute gi. Bu ko nangoo, bu nangu woon tamit la nga xamante ni mooy ñiy sàcc suñu ressources naturelles, mooy France ak nangam sangam ak yeneen dëkk occidentaux yi, bu ko nangoon, suba suba day nekk président. Waaye bu ko boobaa nag, il va trahir le peuple sénégalais. Kon da leen di wan ni moom Ousmane Sonko nekk président yittelu ko, nekk président soxalu ko. Li ko soxal mooy Sénégal changé nii muy doxee. Et c'est ça l'objectif de notre combat, mooy changer li Sénégalais yi di dund, changer ni Sénégal di doxee. Kon moom tey bu bëggoon nekk président ak électorat bi mu téye ci loxoom, mais suba suba day nekk président. Loolu dafa leer ñëpp, loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ loolu. Léegi nag dañoo toll ci moment boo xamante ni Ousmane Sonko moom nee na du ma dem di négocier ci deru askan bi loo xamante ni day sànq askan bi. Mais dañu wan di dëgg. Kon yaa xëyti. Kon nag loolu c'est combat de tout un peuple. Dañu wan dëgg. Léegi nag am na patriote yoo xam ne dañuy tëb: waaw, lu tax naafeq yii? Lu tax ñii tey doon woote woo fee? Lu tax ñii bokkoon fële? Lu tax ñii bokkoon ci APR? Lu tax ñii ñëwaat di wax fii? Lu tax ñee? Lu tax ñee? On n'a plus de lu tax. Lu tax moo amatul ci suñu xeex. Xam nga lan moo am? Mooy manko boolewu nekk benn, xeex li fi nekk. Parce que dañu ne Pastef la mu waroon def, def na ko. Pastef woo na Sénégalais yi ci combat boo xamante ni tey mooy libérer le Sénégal. Sénégalais yi fekk si ko si. Ñu ñëw, ñu ñëw, ñu ñëw, Pastef di gagné ay combat am yi nga xamante ne moom la amoon ay Macky Sall. Muy ñun dañu fexe woon ba Ousmane Sonko li mu doon wax, Sénégalais yi dégg ko. Fexe tamit ba Ousmane Sonko biñ ko waree tëj ci injustice, tëjuñu ko ci. Waa léegi nag bu ñu ñëwee ba ci moment bii ñu toll, moment bii nii ñu toll, mais lan moo ci des? Mooy peuple bi moo war a jug. Dëgg loolu dëgg. Kon nag su fekkente ne Ousmane Sonko dafa ne dafa woote peuple bi ci liy changer Sénégal, ñu yegg si ba fii, Macky Sall ne moom Sénégal du changer parce que moom ni mu bëgg Sénégal doxee noonu lay doxee, mais peuple bi moo jug taxaw. La justice est rendue au nom du peuple. Pour Sénégalais bu nekk xam ko, tey bu ñu laalee constitution, peuple bi moo war a jug taxaw. Te bu ñu ajee élection, ça veut dire que ni laal nañ constitution bi. Dëgg loolu dëgg. Li tax élection yi ñu aj ko mooy bëgguñu kii di Pastef jot ci pouvoir bi. Moo tax PDS ak ki nga xamante ne mooy APR lonko daal di ne parce que ala kuli ali Pastef du jot ci pouvoir bi. Léegi nag Sénégalais yi ñoo jug taxaw. Sénégalais bu nekk, tu es face à ton destin. Sénégalais bu nekk nga gestu, xool sa doom, xool sa sët, say jarbaat yi nekk ci biir kër gi, nga xool ndaxam yow est-ce que am nga droit croiser les bras, Macky Sall jàllale lii muy jàll. Gis nga Macky Sall bu jàllalee lii muy jàll nii, xam nga lan mooy xew? Xam nga lan mooy xew? Macky Sall bu ñu seetaanee ba mu jàllale lii muy jàllale, ñu naan ay waaw dina ko organiser ay dialogue nangam sax, xam nga lan mooy xew? Li xew Cameroun mooy xew. Paul Biya, 43 ans au pouvoir. Man ñi ma xam, xam nañ ni man je suis presque né au Cameroun. Man je suis presque né au Cameroun. Te tey am naa doom boo xamante ni ku ko ne jëkkër a ngi nii, mu ne la doom a ngi nii. Te Paul Biya mi ngi fa. Man bi ma amee ay 3 mois, 4 mois laa dem Cameroun. Man ñi ma xam, xam nañ li may wax.
Man bi ma amee 3 mois, 4 mois laa dem Cameroun, te Paul Biya moo fa nekkoon. Man damaa dem rek fekk fa Paul Biya, te Paul Biya mi ngi foofu ba léegi nii, 40 ans et quelques au pouvoir. Maanaam Macky Sall, li mu bëgg a dekkalaat mooy li xew yi woon pendant des années, moom la bëgg a indiwaat Sénégal. Parce que li ñuy dem fi ñu jëm mooy tey bu peuple bi taxawee seetaan, te il faut ngeen nangu ni peuple bi, maanaam même bu fekkente ni nit dafa bokk ci Macky Sall, génn taxaw ne àndut ak Macky Sall ci lu mu def, moo xam dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom, on doit l'ouvrir nos bras. Dañu war a ànd ak moom xeex, même bu fekkente ni li muy xeex du dëgg ci moom. Mais ñun nañu wóor ni ñun li ñu gëm nañ koy def. Ñun li ñu ñor mooy ñun li ñuy def ñun mu dëgg si ñun. Il faut que patriote di am xel moo xamante ni day ñaw. Des fois boo gisee nit taxaw ànd ak Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye taxaw dal ci kaw Macky Sall ne àndu si, mais tey yow mën na la bañ a yey. Mën nga jàpp ni yow au fond de lui peut-être gëmul li muy wax, mais am na bu waxee moom am na moom di mën na yee benn Sénégalais bu daan taxaw di ko déglu. Anta Babacar moom bu taxawee dal ci kaw Macky Sall ne àndu ci li muy def, même bu fekkante ni ñoom ñoo àndoon démb, yow bu la yeeyul mën na yeey beneen Sénégalais boo xamante ne mi ngi koy déglu. Kon il faut que ñuy am esprit yooyu, xam ne fi mu ne nii c'est le combat du peuple. Kon mënuñoo génne kenn ci peuple bi. Képp ku nekk Sénégalais ak foo mënti bokk, même bu doon yow Macky Sall sa papa la wala sa yaay, bu taxawee tey ne day attaquer li Macky Sall def, nañ ko ubbil ñëw boole ko suñu biir, ñu ànd xeex xeex bi. C'est ça la réalité. Même bu moom li muy xeex bu dul dëgg ci moom, c'est ça la réalité. Yéen ni combat bi c'est le combat du peuple, li ci des peuple bi moo ko war a xeex. Kon pourquoi ngeen di beddi kenn koo xamante ne ci peuple bi la bokk? Même bu dee du nit ku dëgg, ci peuple bi la bokk, il fait partie du peuple. Ku ci nekk prends tes responsabilités. Te Macky Sall fi ñu jëm ak moom, bu ñu taxawee seetaan ko, mooy ëllëg li xew Cameroun mooy xew, mooy un Paul Biya boo xamante ni day toog ba doyal, jël doomam jox ko li nga xamante ni mooy nguur gi, wala jël rakkam wala keneen koo xam ne moo bokk ci moom. Te ay Paul Biya ni lañ commencé woon di tëj ay opposants, tëj ay activistes, tëj ay journalistes, dem diviser peuple bi. Maanaam affaire division yi ngeen gis ñu koy indi toujours Sénégal, ay nede ko bandum, ay tukulóor, ay séeréer, dëkk yi nga xamante ni dictature moo fa nekk yëpp, loolu moo fa am. Day am benn ethnie boo xam ne mooy am doole, taxaw ne ngut ne ethnie bee duñ jot ci pouvoir bi. Yooyu la ñuy commencé. Mais ñun Yàlla dimbali ñu ba loolu noonu yëpp, étape yooyu dem sauvé nañ ko. Léegi lan moo ci des? Mooy taxaw, peuple bi nekk benn, ñu faire face avec Macky Sall. Parce que Macky Sall lii muy bëgg a jàllale, lii mënul jàll, c'est inacceptable, c'est inacceptable. Buñ ko jël def ko affaire u Pastef, wala buñ ko jël def ko affaire u PDS wala APR wala keneen ak keneen, affaire u Sénégal la, c'est l'avenir des futures générations yoo xamante ni juddooguñu. Comme ni ma koy waxee waa léegi, Macky Sall bu ñu seetaanee lii jàll, ñu ne aj na élection yi te kenn xamul kañ la koy aj, mu aj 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 ba mu neex ko, profito jël justice am, parce que toujours il y aura des imbéciles qui vont faire le travail pour lui. Mu profito tas Conseil constitutionnel, profito jël ay juge am, ñu jël ba ñu jël dossier Diomaye, profito ko boucler ko, dóor ko ay ati kaso, yàq ay dossier am, dootul bokk élection. Jël Ousmane Sonko, bu boucler ay dossier am, tëj ko, dootul bokk élection. Képp koo xam ne yaa ngi woote woo candidat Pastef, comme démb gis ngeen Cheikh Tidiane Dièye, nee nañ du dugg RTS, ñu jàpp la, boucler sa utal la dossier, takkal la, dóor la ci kaso bi. Léegi moom mooy des ak ay nitam, te bu desee ak ay nitam, am na ñoo xam ne wóoluwu leen ci ñoom. Kon moom mooy toog changer constitution bi, am ay député yu nekk Assemblée nationale di ko voter le sale boulot, mu toog ràcc, continuer toog jëm ajak jag. Et c'est ça la réalité. Foofu lañ jëm, foofu lañ jëm. Bu ñu taxawee bàyyi li mu jàll, foofu lañ jëm. Lu mës a xew Sénégal, bu ñu taxawee bàyyi ko mu jàll, kuy aj ay élection am na loo ci jublu, mais dañuy wante dëgg. Il faut que nit ñi di dem ak seen sixième sens, naan kii lii mu bëgg a def nii, bu ko defee fan la mbir mi jëm. Il faut regarder plus loin. Mbir mi fi mu jëm foofu la. Un Paul Biya sénégalais, tu vas voir après un Paul Biya sénégalais ngay gis après. Kon nag dafa jot nit ñëpp jóg. Boo leen jógee ngeen taxaw tem, peuple moo yor doole. Ñu gënoon graaw Macky Sall ñoo fi nekk, ay président dictateur yu gënoon graaw Macky Sall ñoo fi nekk, te bi seen peuple taxawee dañoo dem seen yoon. Loolu mooy dëgg. Gis nga immeuble bu màggetee, da nga koy raser ba mu mokk, tabaxaat ko.
Toll nañ foo xamante ni buñ ci ñàkk sax, buñ ci bañ sax ba armée jël pouvoir bi, mais il faut ñu jug ñu taxaw. Jug taxaw bi nag, peuple bi yëpp la, peuple bi yëpp ñooy jug ñu taxaw. Macky Sall est même prêt à organiser son propre coup d'état parce que li mu ñaaw def yi mu def la, comme li xew Gabon. Kon nag peuple bi mooy jël ay responsabilités, am jug taxaw, xam ne li fi nekk nii, lii baaxul te fi mu jëm baaxul. Jeex na dàkk, amul dellu ginnaaw. Bu ñu jugul, li xew Cameroun mooy déggoo ma la. Man presque Cameroun laa juddoo, presque presque fa laa juddoo, te ba léegi Paul Biya mi ngi foon, mi ngi fa ba léegi nii, 43 ans mi ngi foofu ci nguur gi. Est-ce que ñun Sénégal mérité nañ loolu? Mais nag c'est malheureux parce que des fois booy wax, nit ñi danaan affaire politique, politique, politique. Ma ni affaire bi nekkatul politique, affaire bi nekkatul Pastef, affaire bi nekkatul PDS, nekkatul PUR, nekkatul keneen. C'est le peuple sénégalais qui doit prendre ses responsabilités, jeexal li nga xamante ni moo fi xew depuis 12 ans. Kon loolu laa ne woon naa ko wax, loolu laa le woon naa ko indi. Xam ne bu ñu jugul, fi ñuy mujjee ñun ñëpp xam nañ ko, ah, mooy Macky Sall éternellement. Ok, après ku nekk toog sa toog, jàpp sa ñàmbur. L'impossible n'existe pas, l'impossible n'existe pas, l'impossible amul ci loo xamante ni mooy defar réew. Kon c'est tout, amul leneen. Na Sénégalais bi gën a ndaw bu bi ci gën a mag, ñëpp war a jug taxaw bañ lii nga xamante ni mi ngi waaj a xew. Loolu rek la. Kon maa ngi ñuy ñëpp di jaar ñëpp ay di leen wax ni il faut être courageux. Gis nga discours défaitiste yi ak discours modérateur, bu leen ko nangu kenn di ko dugal ci seen bopp. Ay discours modérateur, ay discours défaitiste, bu leen ko nangu. Lâche, ki nekk lâche mooy ki nga xamante ni bu mettee mu daw. Ki nekk lâche mooy ki nga xamante ni bu mettee mu daw. Un vrai lâche, c'est celui ki nga xamante ni tey bu mettee rek mu daw teg les armes. Non, guerre, tant que yaa ngi yor ay armes, munoo wax a wax a wax bu perte guerre bi. Ki perte guerre mooy ki déposer les armes. Kon xeex bi dañ ciy dem jusqu'au bout te xam ne Sénégal dafa war a changer. Dellu leen ci histoire. Xeex bi ñuy xeex nag mën na bañ a sotti tey, mën na bañ a sotti dans 5 ans, mën na bañ a sotti dans 10 ans, mën na bañ a sotti dans 100 ans, mën na bañ a sotti dans un siècle. Mais li am solo mooy nañu am ndam et le combat ne fait que commencer. Loolu mooy li xew. Ku nekk ci loolu nga war a def sa bopp. Martin Luther King, boo demee Amérique tey, moo di nekk Amérique, xam nañ li may wax. Merci Medina Dieng, le combat vient de commencer pour toi ak man tamit. Boo delloo ci histoire, mën nañ jël ñaar ba ñetti exemple. Martin Luther King, bi mu jugee taxaw di xeexal la race noire, moom xamoon na ne du ko fekke parce que daan na ko wax. Daf ko xeex, ñu rey ko. Mu naan taxaw naan maa ngi am yaakaar di gént un jour Amérique am un président noir. Yooyu la naan wax: maa ngi gént di yaakaar ëllëg américain am toutes ses libertés di bokk. Amérique dañ doon disperser ni blanc yi fii, noir yi fii. Loolu moo amoon Amérique. Martin Luther King di ko xeex, ñu rey ko. Biñ ko reyee, Malcolm X, ay Mohamed Ali ñëw continuer combat bi. Boxeur biñ ko continuer ñëw ba ci ay Tupac à travers leur musique, ay Biggie Smalls à travers leur musique, ñëw continuer li nga xam ne mooy combat boobu Malcolm X daan xeex ak ki nga xamante ni moo ko jiitu woon, muy Martin Luther King. Ñoom dañoo continuer combat boobu ba ñëw ba fal un président noir. Seen parole yooyu ñu daan génne di ko wax ba rappeur américain yi ñëw di ko wax, loolu moo indi tey ba ay Bob Marley sax daan ko way. Loolu moo indi tey Obama ci pouvoir bi. Il faut que ngeen dellu ci histoire. Moo indi Obama ci pouvoir bi ba Jesse Jackson taxaw di jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne Martin Luther King, rêve bi mu amoon, Yàlla dogal na tey mu sotti. Et combien d'années après sa mort? Nga ñëw ci histoire Afrique du Sud, Nelson Mandela, ñu tëj ko 26 ans. ANC bi nga xam ne mooy parti, ñu jël ANC jiiñ ko un parti terroriste comme Pastef, dissoudre ANC. Waa ANC créer une machine électorale, nekk ci biti di xeex, continuer ay mouvement de résistance, di continuer di xeex, ay mouvement de révolte, di continuer di xeex pendant 26 ans ba Nelson Mandela génn kaso, ñu jël ko def ko président de la République. Ba tey boo demee fële nga xamante ni mooy Afrique du Sud, képp ku fa nekk président, ci ANC nga bokkoon, wala fa nga jàngee politique, wala fa nga soqee ko.
Tant d'autres yoo xamante ni fii ba suba. Waaw, Louis Farrakhan, Louis Farrakhan, la marche de Louis Farrakhan. Louis Farrakhan dafa organiser marche boo xamante ni, mais ñaata monde ñoo, ñaata nit ñoo jóge fu nekk aux États-Unis, ñaata nit war a daje Washington, ñaata nit, ay oto, ay pullman, ay njaganjaay, ay train, lu nekk. Jamono yooyu nit ñi di dox pour ñëw libérer la race noire. Ay histoire la. Des fois il faut patriote di remonter l'histoire. Te ñooñ noonu ñëpp tey combat yi ñu doon mënee fekkee wuñ ko. Dama ni ñun mën nañ bañ a fekkee lii ñuy xeex, mais nañ même buñ ko dul fekke ëllëg suñu biir bàmmeel, bu ñu fa fekkee na suñu bàmmeel tàlli. C'est ça l'objectif. Loolu mooy objectif combat bi. Tey ñu may wax ni sax dafa sori, mais exemple, ñun ay Sénégalais lañ. Serigne Touba ñaata la xeex ak tubaab bi? Loolu kenn du ko weddi. Serigne Touba, man mën naa jox parce que murid laa. Serigne Touba ñaata at la xeex ak tubaab bi? Ñu jàpp ko tëj, jàpp ko yóbbu géej, tàggali ko njabootam, yóbbu ko 7 ans, indiwaat ko def ko résidence surveillée. Mu nekk toujours ci constance am ak cohérence am di xeex. Ay doomam lu ci ëpp juddu ci ginnaawam, xamul bànneexu àdduna, taxaw résister ba tey. Ñan ñooy jariñoo neex-neex bi? Mooy ñun, ay doomam, ay sëtam. Du ma ne sax ay doomam, ay sëtam, ay Mamor Mbaye yu tekkiwul dara taxaw naan yoonu géeju jàmbur laay nettali di ci am ay teranga. Mais il faut que nit des fois ngay xóotal sa analyse, di xalaat lii lan moo ko waral. Mamor Mbaye bu demee tey ba naan tey nettali tukkub géeju Serigne Touba moo tax may tedd, moo tax may am alal, mais ça veut dire que ni kon ka ko doon xeex moom gisul bànneex bi, ka ko doon xeex gisul bànneex bi. Mais loolu rek exemple la. Nit taxaw ne man nettali tukkib géeju nit moo tax tey man may tedd di am ay teranga, ci lay am oto, am ci ay jasneer, am ci ay kër. Te pourtant kooko noonu tax muy am loolu, kooku dundul bànneex bi ci xeex bi mu doon xeex. Très bien Medina, te Serigne Touba moom rek moo daan xeex, moom kese moo doon xeex, amul kenn ku ko jàppale, amul kenn ku ko jàppale, moom rek moo doon xeex. Te ñun, nous sommes un monde, ñun nous sommes des milliers, ñun nous sommes des millions. Ay nit yu baree bari la yoo xamante ne mën nañ jug taxaw, mais dañu woon dëgg. Le Sénégalais doit avoir l'esprit d'un combattant. Bàyyi bu méttee rek mun a day daw, bàyyi yaakaar ni li muy xeex nii tey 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 dafa war a sotti mu jariñoo ko tey tey tey. Képp ku ci jàpp ni yow lii ñuy xeex ni yaa koy jariñoo, bu yeboo nga tey la dem te xam ni doo ko fekke, doo ko fekke. Lii ñuy xeex nii, c'est pour génération yi nga xamante ni tey ñi ngi juddu tey à partir de 2024 jëm 2040. Dama ni même bu ñu jëloon pouvoir bi tey, ñaari mandat wu Bassirou Diomaye wala ñaari mandat wu Bassirou Ousmane Sonko taxut Sénégal neex bi mu neex ni mu naree neex ba ñun ñëpp ku nekk di ci bànneexu. Kon nag il faut avoir l'esprit d'un combattant. Xeex bi day soog a commencé. 15 heures na ñëpp dem fi nga xamante ni mooy feenee di Saint-Lazare. Histoire yàggul de. Nañu fexe ba am ndam, muy naaj, muy guddi, muy taw, muy bëccëg. Nañu fexe ba lii ñuy xeex ñu am ci ndam. Loolu mooy le message, amul leneen. Jóg taxaw tem, ñëpp jóg taxaw bañ li nga xamante ni moom la Macky Sall bëgg a def, parce que bu ko defee il sera un Paul Biya, dootul dem. Parce que Cheikh Oumar Diagne ndeysaan wax na ko, nee na Macky Sall bokk na ci ay projet bañ a def élection. Te kañ la ko doon wax? Ça fait léegi ay 2 ans, 3 ans ba mu ko doon wax. Kañ la ko waxoon? Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Léegi nag toll nañ foo xam ne nag léegi peuple bi moo war a jug taxaw. Ñun xeex nañ ak xel beeg ci fii, li des peuple moo koy mottal. Kon asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni le combat continue. Ñun fii du ñu bàyyi au niveau de la diaspora. Lundi on sera au consulat. Fépp dinañ fa, fépp fu ñu war a dem taxaw tem, dinañ fa dem taxaw tem. Yéen niñ koy defee fii, defee leen ko foofu. Préparer leen, jug taxaw. Luñ ci war a def ñu def ko. Buñ doon mirage suñu bopp ba mu jeex ngir ñu am ndam, ñu mirage suñu bopp ba mu jeex ngir mu am ndam.
Te ku nekk ci mbooloo mi, bokk ci mbooloo mi, del jariñ mbooloo mi. Affaire bi du wax rek. Waaw, lii nag sama frère patriote yi nga xamante ni peut-être ñoom jàpp nañ ni ñoom bu ñu joxee xaalis baax na, wala ñu jug dem baax na, wala lépp loo xamante ni laaj na ko, ñëpp dañ ko war a defandoo à la même heure, à la même minute. Tey ku ci nekk ci ñun, boo toogee, li nga war a xalaat mooy: lan laay def ba lii du jàll? Lan laay def ba lii du jàll? Nan la ñuy def ba lii du jàll? Éveiller sa conscience, sa famille. Bu jug waree am père de famille jiitu, jabar topp ji, ay doom ñëpp topp ji, ñëpp génn ñu taxaw faire face, xeex li nga xamante ni mooy li nga xamante ni moo fi nekk. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëpp xamoon nañ ni fii lañ jëm, te am na foo xam ne boo fa yeggee, c'est plus possible ngay dellu ginnaaw. Il faut aller jusqu'au bout, ne serait-ce que pour sauver ce pays. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen nuyu, di leen di leen wax ni le combat continue, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.